Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokki jullit yi, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu si sa tur ak si sa sant, di leen jaajëfal. Di ñëw rek di wax si benn affaire bu ndaw, si affaire Abdou Karim. Gis naa ko, fanaan nañu man ak moom, te waxtaan nañu, te gis naa lu bari loo xamante ne ni tey jii jàng naa ko si moom ba mu doy ma. Ku jullite, ku gëm Yàlla, ku bëgg Sénégal, ku bëgg askan bi, mooy Abdou Karim mii ñu téye def ko ci kaso bi. Man dama ko xool ba mënatuma koo xool. Ma ne ko Abdou, mu ne ma naam. Ma ne ko Karim, mu ne ma naam. Ma ne ko loo gis dafa am bés rek. Te ma ne ko gis nga lii tey nga dugg fii, ndax jëmm lislaam moo la dugal fii. Yàlla ba tey dafa am lu mu lay won, mais nag ndax dëgg Yàlla mérité woo ko. Mais nag en tant que mbokk jullit, Abdou Karim, maa ngi lay ñaanal Yàlla nga génn ak jàmm. Abdou Karim wérul, dafa feebar, mais mënul toog di gis lu ñuy roree l'islam bi, mu wax si ba ñu yóbbu ko si kaso. Man nag bi ma toogee wax ak moom, ndax dëgg Yàlla wax na ma loo xamante ne ni vraiment, vraiment ak jullite dëgg mooy def loolu. Kon nag maa ngi ñaan kilifa diine yi, Macky Sall ak ay nguuram, nañu génnee Abdou Karim fee mu ne, mu dellu sa ay mbokkam. Te billaahi wallaahi, Abdou Karim gëm Yàllam dong moo ko fi bàyyi fii si àdduna, mais dafa feebar. Man bu ma wonee niñ ko opéré dama tiit, ma ne kii waaw, nañ lañ ko mën dugalee si kaso. Mais nag li may ñaan mooy sénégalais yépp xam ne lii waruñu ko seetaan. Ñi nga xamante ne nag ñooy kilifa diine yi, ñoo ŋànk diine ji, lañuy wax ak ki ñu war a waxal, ñu bàyyi Abdou Karim li ci ay mbokkam. Man de, wallahi azim, fasente naa ak moom kóllëre boo xamante ne ni mënuma koo nettali bani aadama, mais won na ma ko, gis naa ko te doy na ma. Man de, ndax dëgg Yàlla, yërëm naa ko. Dara nag manqué wu ko, mu ngi sant Yàlla. Fu mu ne waxtu du ko raw. Wallahi azim, ba si man mii di wax ak yéen, toog na sama wet, nee ma su ma sañoon ngay sellal di julli. Waxtaan nañu sax loo xamante ne mënuma koo wax nit. Mais nag lu wóor te wóor na mooy nañ ko génnee fu mu ne, mu dellu si ay mbokkam. Parce que Abdou Karim kat, ndax dëgg Yàlla, wérul. Te nit nag su wérulee, dañ koo war a delloo si ay mbokkam, mu toppatoo yaramam, faju. Te lii dafa ñaaw, nga wax si affaire lislaam, te di leen jumaa yi, te di leen jàkk yi ak yeneen, nga wax ko, ñu tëjlu la ngir loolu. Te diine jaa ngi fi, amul kenn ku wax. Vraiment, en tant que jullit, ak ni ma ko gisee, yéeme na. Mais nag Yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle, defal ko mboolemi bani aadama. Di sàkkuwaat nguur gi, nañ ko dimbali mu génn, mu dem si ay mbokkam. Loolu la ñuy naan fii dara jaru fee rëy, yàgg yàgg dee, wallahi azim, yàgg yàgg dee. Te loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Di ñaanal Abdou Karim, Yàlla na ko Yàlla génne ak jàmm, mu fekk ci ay njabootam. Ku baax la, ku jullite la, parce que loolu laa gis ci moom, te ku dal la, te ku gëm Yàlla la ak ay mbokkam. Kon nag di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génne ci jàmm.
Man de kóllëre bu ma fas yéene ak moom, moom xam na ko, xam naa ko. Kon nag donc du ma nekk fii di bëri wax, mais nag wóor te wóor na mooy que ne soobee suñu borom dina baax, parce que su ma waxee ne dina baax rek, man wóor na ma ne dina baax. Kon Abdou Karim, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla génnee fi nga ne, te gëm naa ne di nga génn soobee suñu borom. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla bu la dara wokk foofu ba nga génn si barke suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla mun na ko, am na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, fanaan ak jàmm.